Ñu des ak yéen ci yéene kay ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Campagne électorale ron ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw fawu nga téen ba tax ñëpp a téenandoo, muy candidat yi bokk ci élection yi di askan wi nga xam ne ñoo war a tànn ku nekk te am sañ-sañu tànn kala neex. L'Observateur ne lu ci mën di am daal, élection locale yi nu jàpp 23 ci weeru janvier atum 2022 bi, campagne bi tàmbali na bi minuit jotee, nara def itam diirub 2 ayu bés. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne ay meeting ak i caravane ñoo nar a tàmbali mbir mu ni mel. Coalition Yewwi Askan Wi ñoom punkal yépp Ziguinchor gi Casamance la ñuy utali ngir nekk ci gannaaw Ousmane Sonko mi fa nar a amal campagne bu rëy tey ci samedi bi. L'Observateur yokku ci ne bu fekkee ni coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom kaddu gi seen coordonnateur national di Amadou Ba moo ko yore, te ñoom tey ci gaaw bi ay caravane la ñuy nekk ci mbeddi Ndakaar yi, noo nett la ñuy doore seenu campagne. Campagne bi tàmbali na, kaan bee tàmbali na, noonee la ko journal Bés Bi Le Jour xëy binde ci yow xëtam, boole ci dinu leeral ne Sénégal ci ñaari campagne la nekk, muy campagne électorale bi di campagne bay am ca Cameroun di Coupe d'Afrique des Nations bi. Yéenekaay bi yokku ci ne tey Ziguinchor ak Dakar fa la mbir mi di tàmbalee. Aljuma Sow, El Hadji Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp journal Bés Bi nee na ku nekkit dangaa bëgg a dëggal sa bopp. Vox Populi ne liy dëgg kay moo di campagne bi tàmbali na. Abdoulaye Diouf Sarr mi nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru nee na ngoonu ko 23 ci weeru janvier Dakar dina am mbër mu yees. Yéenekaay bi ne moom Abdoulaye Diouf Sarr yamul foofu, ndax nag nee na moom rek mooy mbër mi tekk programme duppee ko Dakar bu yees. Ñu fekkaat ko ci biir Source A muy kitaabu. Yéenekaay bi ne Abdoulaye Diouf Sarr kitaabu na ni ci diirub 5 at buñ ko joxee mairie bu Ndakaaru, 100 engagement yi mu xaatim yépp def ko ci ab programme am dina ko jëfe. Enquête yéenekaay ne candidat yi daal ci jëf lan toll ak dagaan baatu askan wi. Yéenekaay bi boole ci fésal ci xatam nataalub Doudou Wade bu PDS, Barthélémy Dias bu Yewwi Askan Wi ak Abdoulaye Diouf Sarr bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Benno la journal Le Soleil di woote ci yile élection. Yéenekaay bi réewum Sénégal bi boole ci jox kàddu gi Doudou Ndir mi jiite Sénat, muy artu ak di xamle li ñu nangu ak li ñuy tere ci yile élection. L'Observateur ne bii campagne daal nar naa bari enjeu. La tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne bile campagne moo nar a wane xëlu sëlu yu ndaw yi nekk ci biir mbooy gi, wane itam daagu jinne yu màggat yi nga xam ne dàqatuñu goneen ndax miin seenu ngalaju. Ci nu miin ci wax saa yu wax jotee moo di Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke. Taxit daanaka yéenekaay yu nu xëyandool ñoom ñëpp a xëy fésal am nataalam ci seenu xët, muy Libération, Vox Populi, Enquête, Le Quotidien ba ci Le Mandat. Libération yéenekaay ne coowul ngóor jigéen li lëmbe réewum Sénégal, li ci xalif général des mourides wax leer na ba mel ni midi, mu di ne mbir la moo xam ne baaxul, Yàlla àndu ci, te it bokk na ci bàkkaar yi ëpp doole fa Yàlla. Ba tax Sëriñ Muntaxa ne moo ngi ñaax képp ku koy xeex, ba noppee di ñaax képp kuy jullit mu moytu lu ni mel. Journal Le Mandat ne fatwa dëgg la Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke def jëmale ko ci mbirum góor jigéen mi, ndax nag nee na du lu baax. Le Quotidien ne sang ba ca Tuubaa kay wax na, te it la mu wax leer na, mu di mbirum góor jigéen baaxul tey ëllëg waxi nopp, Yàlla ànd na képp ku koy xeex ba noppi rëbb képp ku koy def. Sang ba ca Daaru Minam ne mbirum góor jigéen baaxul tey ëllëg waxi nopp. Ëllëg la CAN bi di Coupe d'Afrique des Nations bi di tàmbali ca Cameroun. Si du Quotidien ne luy jot jot na ci gaynde yu équipe nationale bu Sénégal. Record yéene kaay ne bii kaan kay tëggum dëndëkum semmeñ lay doon, neex benn naqari benn, te nag lu toll ci 812 millions lañ leen joxe prime. Stade yéene kaay ne moo tax ñu war a dem ba jeex. Ci dematul ba jeex kay moo di Balla Gaye numéro 2. Taxit sunu làmb yéene kaay xëy samp laaj ne lan moo dal dëgg-dëgg Balla Gaye numéro 2 ci jamono ji nu toll. Li dal waa ji nekk ci page 6 bu journal L'Observateur itam dëgg-dëgg jar naa laaj. Mbir ma ca waalo kër Momar Sarr la xewe. Journalu Futurs Médias bi ne benn waxambaane moom lan fa bett ak gune gu jigéen gu toll ci 13 at ci xaaju guddi mu koy yàkkataan. Bi ko fa ay nit fekkee, waa ji daw ba bàyyi fa dàll yàq téléphone ba.
Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr li yëglekaay bi ne boobaak ne ni bu doon nelaw boobu la dossier. Yëglekaay bi ne kaka yee du kenn ku dul maître El Hadji Diouf. Yëkkati na ca ay kàddu, génn na ca télé bi, wax na ca. Moom maître El Hadji Diouf, yëglekaay bi ne la mu bëgg du leen lu dul dossier bi féete boor. Adji Sarr ci jëmmi boppam daa bëgg nu entendre ko, mbir mi leer. Maître El Hadji Diouf ne njaw des nam xam bin lan moo tax Adji Sarr doo nga bëgg ñu entendre ko, mbir mu leer, lan moo tax Ousmane Sonko taxawul ni nan ma entendre. Yëglekaay bi ne maître El Hadji Diouf lépp lu mu xalaat ci ay wax yoo xamante ni yuy yëngal la mbaa muy découragé loo ñooñu Ousmane Sonko yi, yëkkati na ko sànni ko. Ubbil yéenekaay bi, wax na ko ba wax ko sax na mu jàpp ni noonu la Adji Sarr doon maase Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne maître El Hadji Diouf bàyyiwul dara. Ubbil yéenekaay ma ngay fësal di xam le naa maître El Hadji Diouf ne xam nga ni dàmp fuy metti yóbbu loon, waaye la la fa yóbbuloon du leen lu dul neex neex ab Raay ay waay ndaw Samba ndaw déggin. Yëglekaay bi ne Pape Alé Niang jóg ni day wax. Ubbil yéenekaay bi, moom tontu na ki nga xam ni moo di maître El Hadji Diouf. La mu ko fësal xamal ko moo di xanaa da ngaa fàtte keroog ba nga naan gone gi téyel jàppal ba nu jàppoon la nëbb la jant bi lu tolloog 6 weer ci bitim réew. Yëglekaay bi ne Pape Alé Niang kàddu ya mu yëkkati jagleel ko maître El Hadji Diouf, weeñ wu ci dal dee leeral ne moom kay Pape Alé Niang fi mu toll nii tembe ba muy wax ak maître El Hadji Diouf daa mel ni ku jëfur. Lépp lu mu ko xamal ci lu bon, yëglekaay bi ne yekk na ko, wax na ko sax ba wax ko na mu tàmbalee, wax ko njëlbeenam, wax ko fa mu doore. Yëglekaay bi ne dara ump ko ci moom Pape Alé Niang ci ay kàddoom. Pape Alé Niang ne maître El Hadji Diouf teggil bët ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko defuloon naawle ci jamono ji nga koy tudde ma ngay campagne am. Adji Sarr itam ci ji jamono ma nga ca la ko neex di defar ko sañse. Gis nga décembre ba mu génnee ñépp ni belli na. Ñu ànd ak Bombardier borom Mbuur. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii tembe bu leen neexee ñu belli. Ubbil yéenekaay bi, Bombardier recours ba mu dugaloon ci digganteem ak Balla Gaye 2 ni da koo daan, daanu ko ci li nga xam ni moo di avertissement, waaye ci jël la ko daane ndax action bi ci biir la tàmbalee jeexe ci ginnaaw saaku yi. Yëglekaay bi ne CNG tracé na recours ba, génn na, ndam la jóg na. Ubbil yéenekaay bi, nee ñu Balla Gaye 2 ci jëmi boppam doomi Double Less, Triple Less, mag ci Sa Thiès. Bombardier mi dëkk Mbuur te ci ñaari combat MMA ca bitim réew, yëglekaay bi ne am na ndam ci kaw ki nga xam ni moo di Balla Gaye 2 ci jël bu njëkk ba. Kon bu kenn ni par avertissement lanu ko daane. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii temme nag Luc Nicolaï yëkkati na ay kàddu wax ci yi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb. Làmb fësal xamle ko moo di seetaan gi daal moo yéeme te doy waar ni nu ko seetaanee. Am na ci ñoo xamante ni xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw wala sax jote wunu ca connexion ba ba mën a jënd carte yi nga xamante ni moom la ñuy jaayee junni. Yëglekaay bi ne bu sañoon ñëppay direct, télé yëppay direct, combat yi mag yi nit ñi di ko seetaane nañu ko daa seetaane. Budul loolu rek làmb mën naa dellu ginnaaw ndax kat information yi làmb ñëpp ko war a amandoo à temps réel, ña ne ca biir géew ba ak ña ne ca biti ak ña ca kër ya ñëpp ko war a yëgandoo. Moom Luc Nicolaï la mu fësal xamle ko moo di am na yéene combat Ama Baldé ak Modou Lo mu daal di koy fësal ba tere yëpp daal di ko direct ñu seetaan lanu war a seetaan. Yëglekaay bi ne fi mu toll nii boo wattuwul 2 fan dong ci des mbaa ñett. Ubbil yëglekaay bi, Sénégal war a football match mu njëkk. Yëglekaay bi ne suwër yi nga xamante ni ñoo desoon ñëpp daanaka dem nanu. Ubbil yéenekaay. Yëglekaay bi ne Cheikhou Kouyaté dem na, moom mi nga xamante ni daa covid woon, covid ba wér na, dem na. Moustapha Naam ak Boulaye Dia ñoom ñëpp dem nañu. Yëglekaay bi ne ba démb ci 9h ñi nga xam ne ñoo demagutoon te coronavirus gi rek tax du kenn ku dul Alfred Gomis, Saliou Ciss, Nampalys Mendy, Loum Ndiaye, Pape Matar Sarr, Bamba Dieng ak ki nga xam ne moo di Mame Baba Thiam. La waral sabab demagun woon, yëglekaay bi ne du lenn lu dul coronavirus gi. Moom coronavirus gi lu ëpp 500 nit am ko niki démb ci benn bis. Yëglekaay bi ne mu doon lu yéeme te doy waar. Lu doy waar li ñuy xeex, Serigne Bara Dolly Mbacké ne ca député yi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon xeex, moom képp rek dong moom moo ci député opposition bu yëkkati loxoom ni waaw. Ci député yi njëkk a waxtaan ngir nu validé mbaa ñu bana validé criminalisation de l'homosexualité, yëglekaay bi ne Serigne Bara Dolly Mbacké moom dong ci yëkkati loxoom ni nan ko validé. Sunu Gaal 24 ne boo bëggee xam ña bañ demal ca Source A. Source A ne ña nga xam ne ñoo bañ, yëglekaay bi ne Moustapha Niass, Abdoul Mbaw, Cheikh Tidiane Gadio, Aïssatou Sow Diatara, Ndeye Louis Cissé, Alelo ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Siré Ndiaye, Daouda Dia ba ci ay miiru ñi ngi. Yëglekaay bi ne mennum Serigne Bara Dolly Mbacké rek ni nañ ko criminaliser. Est-ce que yëglekaay bi ne li nga xam ni moo di élection yi locales yi daanaka tàmbali na niki suba rek le 8. Yëglekaay bi ne ñépp commencé. Njiitum réew mi président Macky Sall ma nga woon ca Fatick, waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay ñoñom ca Thiès kaay itam yëngal nañu démb. Yankhoba Diattara, yëglekaay bi ne yëkkati na ay kàddoom wax la nga xam ni moo di ab programme am, wax fa mu bëgg a jële Thiès ak fa mu ko bëgg a jëmee. Dig na leen ba dig leen wifi boo xam ni askanu Thiès kaay gépp ci connecté wu. Dig na leen feu rouge, yëglekaay bi ne ak ay employé yu bare bare bare. Yëglekaay bi ne beral ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ña loxo, yëkkati xaalis bu takkoo takkoo takko fas yéene koo teg ci seen ay loxo nu daw liggéey. Amul benn secteur bu mu bàyyi. Thiès Info yéenekaay ne moom Yankhoba Diattara ci jëmmi boppam wax na ba wax ni man ñi ma bëgg a jàppale moo di ndaw ñeeg jigéen ñi, dinaa lijjanti ba ku ne am ci loo jàpp. Ñun ñoo jàpp te bàyyi wuñu président Macky Sall. Yëglekaay bi ne yooyu la kàddu ko ko yëkkati du kenn ku dul Omar Dem. Yëglekaay bi ne njiital mouvement religieux pour l'émergence bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñoom ñeenu kanu àndal Abdoulaye Dièye la, waaye taxul nu bàyyi président Macky Sall, ndax Abdoulaye Dièye mi kenn mënu koo génne ci njabootu président Macky Sall. Contrôle ko tey, contrôle ko ëllëg, bu nu ko contrôle du nu ànd ak ki nga xam ni moom moo di Siré Dia ci département bi. Waaye waaye ñun li ñu bëgg Ablaye Dièye ñu ci doy. Yëglekaay bi ne fi ñu toll nii kay Thiès kaay ku ne ngay dóor sa bopp fu ne ngir gagné. Noonu la mel ca Gossas, mel ko ca Touba Toul ba ci ca Ziguinchor, Ziguinchor ba Tamba. Yëglekaay bi ne ba Ziguinchor, amul fenn fu des. Askanu sunu gaal ñëpp nga waajal li nga xam ni moo di Coupe d'Afrique des Nations, di ñaan jàmm ak salaam, Yàlla may suñu lions yi ndam, amin. Sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, ma daal di kontaan waaye itam bég ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu, di ñu bàyyi xel, di ñu kontaane, waaye itam di ñu bëggee ci Thiès Info. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy faral di waxee rek, amuñu seen fay te duñu ko mas a am. Doole jën ndox la, waaye ñun moom suñu doole, ñun moom suñu doole mënu leen a weesu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu, di ñu seetaan, di commenter ak aimer ak a partager. Tey ma daal di dugg lim ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot a kii commenter. Bonne année Fall Damel, bonne santé, yàlla na la Yàlla yokku, yàlla na Yàlla yokku leen. Waaw, Baye Yoro Gueye dañ ko war a décorer. Waaw, Baye Yoro Gueye kay borom café gi war nañ koo décorer. Ah, Yàlla na fi yàgg te wér. Dinaa leen ko fexee indil, invité leen ko ci li nga xamante ne moom mooy émission lu xew bi, puisque dama koy def léegi ay direct ngir ñuy seetaan émission bi. Boo ko bëggee seetaan, da ngay dugg Thiès Info, Thiès Info, Thiès Info ngay dugg, nga abonné wu foofu Thiès Info, nga abonné wu fa, nga dugg nga recherche aussi Télé Thiès ba tey Thiès Info la, nga abonné wu fa. Soo fa abonné, nga bës cloche de notification bi. Quel que soit alpha, ci ñetti kii yooyu rek lañ koy dawal: Sénégal Info bii lañ koy dawal, wala soit Thiès Info, wala Télé Thiès. Léegi boo ci abonné wu rek, di nga ko mën a seetaan. Mami Diop sama xarit bi, kenn du yow ci réew mi, kontaan naa ci yow. Kontaan également ci Aboubacar Dabo, Mor Sarr Ndiaye, big naa ci moom, Babacar Fall, Moustapha, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Moustapha, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci moom. Moustapha Silla, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow. Gis nañ la commenté nga, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Di kontaan également ci képp ku ñuy bàyyi xel, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, fépp waaye nekk ak fu mën di doon di nu teewlu, ñu ngi lay biggee. Di biggee waa Gossas, di biggee Ousmane Ka, ah, di ko ñaanal ñaanu papaam gi mu ëgg seeg jàmm ak salaam, ñu bokk ko, ñaanal ko ci bu baax a baax, ñaanal waajuram bu góor. Ah, ayca mi ngoog, ñu ñaanal ci également képp koo xamante ne rek way daw da nga, ah, ñi nga xam ne ñoo ne ci lali hôpital yi, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp, ah, defal leen jàmm ak salaam, Yàlla defal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaan nag jàmm xew ci réew mi. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëkkati ay kàddu yu dund yoo xamante ni naka sulu noonu la, di ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñ si, nanu ko bàyyi, nanu ko bàyyi. Sëriñ loolu day taarum réew. Ah, ab sëriñ du moroom, du màppandoo. Sëriñ boo gis ay junniy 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 nit wala millions yi nit ñoo topp ci ginnaawam. Kon nay rafet, kàddu yi nay rafet. Waaw, loolu ay am na wax yoo xam ne day taalum réew, jërte sax nekk di wax ak a débattre. Waaw, ah, man de fu ma ko séen ci sama revue de presse ak fu mu mën di doon, li nga xam ne day taalum réew duma ko wax. Information bu ma yëkkati, information bu fiable lay doon, tey dinaa def le tout ba muy boole. Waaw, kon nañu moytandiku loolu. Voilà, kon nag mbokk yi, kontaan également ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Émission bi nee naa leen tous les lundis la ak mercredi à partir de 21 heures. Fu mu jotee rek, taalal sa connexion, taxaw di xaar notification bi mu dugg, nga daal di ci jot. Ñu ñaanal nag suñu gaynde yi, suñu lions yi, jàmm ak salaam, Yàlla defal leen ko, defal leen ndam ci seen match yépp. Waaw, tey ñoom café gi ñoom laa ko jox, gaynde yi. Waaw, gaynde yi. Te it gars yi, ku mën a commenter te kala defal ma classement ci commentaire bi, dina ma arranger trop. Waay, ku ma mën a classer équipe bi, classer ma ko. Xam ngeen 27 joueurs yi, xam ngeen ñi feebar, xam ngeen ñi kii ñëpp, xam ngeen ñi dem ak ñi demut. Classer leen ma ko. Ku mën a def classement bi, nga classer ma li nga xamante ne moom moo di équipe bi, ñu xool ban classement moom moo ci gën. Classement bi nga xam ne moom la Aliou Cissé di jël nag, kooku ki ko commenté, dinañ ko amal ab neexal, dinañ ko amal ab neexal bu am solo. Kon nag classé leen ma équipe bi gaaw. Aca, ku mën a classé na nga classé, te ñu bàyyi ñaawoo bi ak xeex beeg xuloo bi suñu biir, te séq jàmm, def ñaan Sénégal Yàlla def ci jàmm. Waaw, yenn kàddu yi ñu yëkkati di ko jagleel kilifa yi diine yi, nu bako, nu bako. Waaw, te waaxu jëm ci li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi. Waaw, ah waaw, ñu ngi ci yoon bi de, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul may ñu ndam. Ay ca, kon dañuy naan sunu café rek tey. Bu nu ko naanee nag daal di tëj. Tey moom du ñu ubbi buntu néegu kaw te fii dañuy tëj fii rek ba suba ak jàmm ak salaam. Ay ca, mën nañoo naan sunu café. Ay ca, ñu dem. Waay, suuwi, ah ah ah, Baye Yoro Gueye, sa café gi neex na nag.